Ak ni nga meloon ak ñoom, doo ci am ay rëccu lay?
Non, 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 Yàlla tere, non, non, Yàlla tere, du ma ci am benn rëcc.
Nga ne nii bu yëgoon du ma leen xam, bu yëgoon du ma leen fréquenté ak yooyu.
Non, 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 dafa am ñoo xam ne uniquement noonu lañ mel.
Ndeysaan.
Waaw, daa am ñoo xam ne uniquement seen deret la quoi.
Dëgg la.
Waaw, daa ñoo xam ne uniquement moom, wax dëgg Yàlla. Doo leen ko, da ngeen koy nangul, doo leen ko bañal.
D'accord. Mais Gouye Gui, dañu gis ni bon, yaa ngi xeex ci suuf ak ci kaw, mais surtout ci suuf pour làmb ji jóg. Di jéem a def loo mën pour jokkoo ak yenn kilifa yi, pour yenn règlement yi ñu xool ni ñu koy modifier pour jàppale mbër yi. Gis nañu également keroog Cheikh Bara Dolly ñu tuddee ko làmb, mu am lu mu benn discours mu wax mooy dina fexe ba heure bi ni mu mel ñu xool ni ñu ko gënee avancé 19 heures ak yooyu. Initiative yi mel ne yooyu, noo ko gisee?
Waaw Ouzin, loolu dama ciy sawar, dama ciy kontaan. Cheikh Bara Mbacke di ko joxoot wàccu waayam quoi.
Bara Dolly.
Waaw, nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla, man miinu ma ko, mais ay sorteem dama koy seetaan. Parce que communication am dafay am solo quoi pour des fois li muy wax. Benn bi mooy fi mu laal moom foofu dina bëri ñu ko ci répondre. Parce que tey kenn ku ne xam ne Pastef ba mu toogee ba tey doo gis benn ministre, benn député, benn DG ñu tuddee ko làmb wala mu wax ci làmb wala tey mbër sax boo wax ba tudd ko. Te du yoon. Mbër yi dañoo war a tudd DG yi, tudd député yi, tudd ministre yi, tudd président, tudd premier ministre, di feeñal li ñuy def ci làmb. Parce que tey boo génnee ndaw yi nga xam ne ñoo fal Diomaye ak Sonko, nga génne leen ci Pastef, Pastef du dese dara wala tuuti lay dese. Ñoo doon wàcc ci télé bi, ñooy xeex, ñoo taxawal Sonko, ñoo voté. Bu ñu naree néewal doole Sonko ñoo génn, te ñooñu ñooy topp mbër yi. Mais nag bul ni rek tey ñii dañoo demoon palais nga généraliser. Bu yàggee di nga li nga liggéeyoon di nga ko yàq. Te am na ñoo xam ne nii tey ñi ngi doon nekk ci làmb ji bëgg Ousmane Sonko nekk ak Guy gi. Am na ñoo xam ne ñi ngi doon ànd ak Eumeu Sène bëgg Ousmane Sonko nekk ci làmb ji. Mais bu fekkee bëgg nga leen satisfaire, da ngay satisfaire seen mbër, satisfaire làmb ji. Bu ko defee loolu du feeñ. Parce que tey lu yonent Yàlla Moussa amul woon, yonent Yàlla Mouhamed amu ko woon, yonent Yàlla amu ko woon, mënuñu ko am. Yàlla moo ñu bind, léeg-léeg mu rey ñun lu tax muy rey, léeg-léeg nit feebar mu lu tax muy feebar. Yonent Yàlla Mouhamed ba mu taxee Màkk daani xuloo laa axat, dañ ko ne xanaa Mouhamed da ngay font. Ñun Mouhamed ñu am 363, sunu aaja fajul nga naan Yàlla kenn la. Yonent Yàlla Moussa bi mu ne Yàlla dama bëgg nga musul mu ci làmmiñu doomu aadama yi, da ko ne Moussa mënoo am lu ma amul. Kon defe naa Sonko ak Diomaye mënuñoo am lu Yàlla amul, Moussa amu ko, yonent bi amu ko. Ñëpp ànd ak yow mënul nekk. Mais benn Guy gi tey wala benn Ama Baldé tey bu ànd ak Sonko ànd ak Diomaye, nga jël 60 ñu xam ne ñun dañoo demoon palais, mais bu leen beddi, bul généraliser, fexeel ba jël 60 yi nga jiital leen, parce que yow Yàlla yow la jiital. Nga muñ, jéggale, jëlale, ñu fekk si ñaar ñooñu, ñaar ñooñu dinañ dem ba soppi ko ba mu nekk 62, te ñëpp dinañ ànd ak yow. Léegi nag loolu li ko indi mooy comme li Cheikh Abdou wax. Cheikh Abdou dafa ñëw ci làmb ji, wax dëgg Yàlla, wàcc ci stade bi wax wax bu am solo, ñëpp rafetlu ko. Mu jël initiation boo xam ne wax dëgg Yàlla du ci wéet. Beneen bi mu waxaat tamit ne carrément heure bi, te loolu day am solo ci promoteur yi. Làmb ji du heure yëpp mooy mën di guddee, du heure yëpp tamit mooy mën di tel. Loolu bu ñu ko waxtaanee defe naa waxtaan bu yaatu la. Beneen bi ak mu ñëw ci làmb une semaine ñu tuddee ko drapeau. Ci li ma yëg dégg naa jàppale na ba jàppale mbër yi, jàppale communicateur yi, jàppale promoteur bi. Kon defe naa ni Cheikh Abdou wax dëgg Yàlla ku ni daa bañ làmb la, ku ni daa bañ Sénégal, kon xamoo li xew. Ñun de man de li tax ma wax ci sunu làmb jim laal, te loolu ñun ñëpp bëggoon nañ ko ko laal. Bëggoon nañ Diomaye laal ko, bëggoon nañ Sonko laal ko, bëggoon nañ Ngagne Demba Touré laal ko, bëggoon nañ sama booy bi xam day taal rek Azel Jean Michel laal ko, bëggoon nañ keneen ak keneen, Abbas Fall laal ko, Cheikh Thioro Mbacké, kenn ku ne bëgg nañ nga laal ci, parce que tey mbër bëri tudd la war a tey ñu naan kat jàpp nañ ci lii, loolu suñu satisfaire la. Kon Cheikh Abdou Bara bu ñëwee tey am taxawaay bu mu ci taxaw, moom du ci wéet. À part de tey moom dina xam ni du ci wéet. Sama communication su ma gisee sama dool lépp da ciy dem bu soobee Yàlla.
Cheikh Bara Dolly, honorable député, ñu ngi koy ziar. Mais bon, lamb ji nag boo xoolee sa rakk moo doon bëre barki démb ou démb ci dimanche bi. Le temps que ñu bàyyi ko mu daal di wuyu téléphone. Sëñ Ousmane, le temps que ñu bàyyi ko mu daal di wuyu, di leen fàttali ñu ngi seq waxtaan ki nga xamante ni moom mooy Gouye Gui champion. Donc tey nag la ñuy war a waxtaanal, fas yéene seq moom li nga xamante ni voilà moom mooy waxtaan. Donc comme ni ngeen ko gisee rek, li ñu war a continuer waxtaan. Voilà Ousmane, li ma la doon laaj mooy sa rakk moo doon bëre dimanche, ah dimanche la suma jumul, barki démb wala démb. Combat bi na mu demee, ndax bett na la?
Kala ñaa?
Ñaabu Ndaw, waaw.
Non, bett na ma trop, bett na ma trop, déception laa ci am.
Loolu ci am foogoon naa ñaa li am li mu bëre la ama neex di bëre. Da toog mu xaar mu song ko mu surux wala mu jàpp ci tànk yi di wàcc di wàcc tàllal loxo yi tribune bi wane ko mënul ci tànk yi dara. Mais wax dëgg Yàlla bett na ma. Mais nag defet bu ñëwee ñëw na quoi. Mais du ko encourager rek, félicité ko. Félicité ama neex, ndamal Yàlla na ko jik. Soo amatee benn combat ku dëkk Guédiawaye Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñaamu dem liggéey gën a joxaat magam ay bopp. Soo amatee combat mu yëgal leen ñu nekk ci ginnaawam. Mu déglu leen te xam ne yaakaaru Guédiawaye la quoi. Yàlla na nekk lu koy jàngat ci lu koy càngat ci moom quoi.
Mais xeer yu bari, xeer yi dal si kawam bari na de. Ñenn ñi ngi naan booy bi mënul bëree, dafa am doole rek.
Non, xeer yi moom mënul ñàkk moom. Sagam boo daanee xeer yi, waxuma la nag boo daa, parce que làmb moo demee noonu. Waaw, xeer yi kay bala ma ko wàcc faaw làmb amaat une semaine. Waaw, ndax chaque chaque jour di nga daanu.
Daanu.
Waaw, mais nag loolu moom dëgg Yàlla, waaw, métti nañu quoi, mais Yàlla na fi yem daal.
Guy booy mën na bëre.
Waaw, Yàlla na fi yem. Ñaa non, bu mënoon bëri ak si fii.
Waaw.
Soo daanoo nag di nga dégg lu ne. Boo daanoo moom sa waay xam nga loolu dégg biir nga.
Waay.
Waaye lu ñëw rek ab selte ne yow dégg nga ko quoi.
Ah, mais ni mu abordé combat bi tamit, est-ce que nekkul dafa sóoraale tànk yi ba ni xaaral ma dem njëkk ko tànk si tànkam yi ba yàq combat am? Parce que ñenn ñi dañuy xam nga ñëpp xam nañu saa dafa am mënin, mooy day dem jëli tànk.
Comme tànk comme nan? Waaw.
Mooy ki nga xamante si mooy adversaire am. Dafay jëli tànk ama neex. Léegi sóor, est-ce que nekkul dafa sóoraale di tànk waa ji day ñëw ci tànkam ba far mu daw njëkkante daal?
Non, am na loo xam ne daal am na loo xam ne daal wax dëgg Yàlla man li ma ci gis loolu du waxu micro quoi.
Waaw.
Loolu dinaa ko wax uniquement moom mu dégg ko ak dund mi suma rakk ak entraîneur bi quoi.
Waay.
Te buñ ko waxtaanee dina xam ne loolu moom moo indi li lépp quoi. Parce que mbër tamit dina am faay, dina am loo xam ni faiblesse am la, gars yi jaar ko fa quoi.
Waay. Waay.
Ñu gën cee waxtaan, encouragé ko. Booy la li ko dese bëri na parce que ñu yaakaar Guédiawaye la bokk quoi. Loolu daal laa ci wax.
Mais am na benn vidéo bu ma gis bu viral trop guy gi démb ba léegi ñu gars yi ñu ngi koy partage. Benn mara bu toog ni waa ji booy bi da ko yoreel xaalis, yoreel ko xaalis, combat am bu moo ko am ko mu bëriloon ba mu daan, mu war ko yoreel, war ko jox di ko dawloo.
Waaw, mais gis nga boo daanoo Ouzin di nga dégg lu ne. Xam nga Mara bi tamit wax na rek. Loolu defe naa ni tey Mara bu ci tontoo wala tey nga dëpp ko sa micro bi, dëpp ñaa micro di nga am ci lu leer. Mais boo daanoo moom Ouzin lu bëri dina feeñ.
Waay waay.
Gis nga Ouzin, Sénégal mooy dëkk boo xam ne nii nit dalay ragal léegi du la wax dara.
Waay.
Mu xam ne jàppante nga ak nit mais du wane boppam.
Waay.
Dem jënd benn numéro Tigo wala numéro Orange wax ci lim ci war a wax lépp ne la diw nii la mel, diw nii la mel, diw nii la mel, diw nii la mel, damm damm pis bi. Te kooku yéenay yendoo yéenay fanaan. Sénégal moo demee noonu.
Waay. Guy gi tournel ma bi bone bu baax ñu xool bone central, waaw voilà.
Léegi nag waaw, léegi nag
Sénégal moo mel noonu. Mais guy gi bon booy bi instant bi avenir am dina xaw a donte xale la, am na lu bëri lu ko dese, mais dina xaw a compliqué tuuti de.
non, métti na trop, métti na trop parce que moo ay moroomam ñoo fi nekk, ñu nekk ci examen bu mag.
Waay.
Waaw, ku la ni méttiwul moom dalay nax, métti na trop li des moom saay. Waaw, métti na moom, mais Yàlla na ko fi Yàlla yemale daal mu liggéeyaat ñëwaat quoi, parce que ñun ay magam jaar nañ ci, xam nañ victoire, xam nañ défaite.
Waay.
Niil moom mosuñu ko def, mais waaw Yàlla na ko Yàlla dimbali daal mu yem fii.
Waay. Yàlla pare nga pour fajal ko Marème sa diggante ak ama neex?
Non, ama neex, non, ama neex kay fi mu toll nii moom bàyyi ko rek, xam naa ni comme que am na lu nekk ci lancam bi moom baal mu seeti lool rek.
La dëgër lay tudd boobu ba léegi la dëgër lay tudd.
Waaw, loolu jaadu na, jaadu na, combat la la de ko indi moo ko préparé ñu bëri ñun ñaar combat la, ku bëreeg Ada Fass mën a bëreeg ama neex, du palmarès leen boole nañ ko ci fay lu ko jaral mu dem jëli ko rek.
Waay. Waay.
Ama neex moo gën Ada Fass palmarès fuuf bokkuñu.
Fuuf waay.
Kon ku dem bëreeg Ada Fass war nga mën a bëreeg ama neex te Tëngéej dañ koy yaakaar, mbooloo dañ koy topp te muy mbëru Tëngéej bu mag.
Waay. Waay.
Ñàkk bëreeg moom mooy fay ñu lu ko jaral wala nga ragal ko, ñaarooy moo am. Fay ñu lu ko jaral wala nga ragal ko. Mais kuñ ñëpp ba ci Modou Lo sax mën a bëreeg ama neex.
Waay.
Ëpp ñu ko victoire te palmarès bu baax na. Ama neex ñu ko daan bëriwul.
Macha Allah.
Maa ko daan Ama Baldé, Usine Doole.
Waay.
Waaw, ñi ko daan bëriwul daal.
Waay. Fàtte woon nañ tax combat bu mooy bi nga koy sempee di ko sànni noonu.
Waaw, ñu ko waaw. Bi ma koy dóor dóori metti waaw.
Waaw, bu ñu ko dóoree dóori métti yooyu rek mu jàpp.
Moom ndeysaan dafa ñàkk a jom, dala koy wax sax daan la bi ma dóoree uppercut mënoon nga maa bàyyee boobu daanu naa nga jàppan.
Mais guy gi nag sonal nga fi mbër mu ne de.
Non, déggoo lu ma la dafa am lu ma fi def.
Macha Allah. Waay. Billaay.
Man li gars yi def rek laa dul def, di la fay ci plateau nga toog di wax wala ngay teg ay live di wax naan waxal ci guy gi.
Billaay billaay. Waay waay.
Mais maa ci ëpp victoire ci mbëri bu ma ci boole sama combat ci àll bi, gën cee néewu defet, gën ci ëpp turandoo, 208 turandoo laa yor te sama turandoo yëpp jàmbaar lañ te mosuma cee toog loo xam ne nii lu ñàkk fayda di dañ maa xool ci fulla ak fayda bu tuddee ma seen bopp.
Waay. Macha Allah. Waay. Seen bopp. Waay.
Waaw, kon nag sant Yàlla quoi.
Waay waay. Mais li ma jaaxal c'est que lamb man li ma tax man lamb dama ciy dugg mais du ma ci sawar a dugg parce que lamb dafa xaw a am ay lubi quoi.
Sant Yàlla aussi.
Gars yi dañuy gis réalité nëbb ko.
Après gis foo fësal ko.
Affaire de hypocrite mooy làmb, amul Yàlla, amul yonent bi. Demante la, yàppante, yàqante. Ku mën sa borom ci kaw yàq ci kaw nga defaral nga reyante. Mbir mi lay def lu bon ci kaw, ñu jël ko, mu jël micro yi di jooy, te li muy jooy gëmu ci dara, muy keneen ak keneen ak keneen. Waaw, yow daal jëlal sa garde bopp, ñi nga mën a ànd nga ànd ak ñoom, ki nga mën a waxal nga wax ak moom. Sa làmb fu mu yem nga xam ne fii la, ñu bañ a yóbbu say wax, nga nekk ci li nga war a nekk, jeex na. Loolu rek la.
Macha Allah, sa booy bébé guy gi.
Non, jàmbaar la kooku moom, wax dëgg Yàlla, yàgg na wax ci moom. Du wax ci moom, du ma ko sant, du ma ko gërëm, parce que defagul fi loo xam dañ ko sant, dañ ko gërëm, parce que bu ma ko waxee rek moom xam na. Bi ma ko naan di nga nekk nangam, te li ma ko doon wax di nga ko nekk noonu ñëwagul. Waaw, man damaa xam nit muy koo xam dafa ma roy, am jom, di jàmbaar. Ma nekkoon doog ay booy yu bëri, mais moom moo ma ci roy. Am jàmbaar nag, bëgg ma, moom ak Malick nekk sama ginnaaw, nekk sama wet. Ah, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak suma rakk Pam Ndoy ak 10 000 problème. Am na ay rakk yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay référence lañ. Ku ci mel 10 000 problème cana ba suma rakk la. Nit ku ma déggal, du toog ñaari fan te woowu ma, lu muy def dina ma ko wax, muy champion nag. Waaw, moom war nañ koo jox combat mu bëre quoi, moom 10 000 problème. Pam Ndoy tamit gis nga ko, amagul sens ci làmb, mais nit la koo xam ne contact doo ko daan. Mais bu xëcc bu dagul dina dikk, xale la. Bi muy nekk dofu guy gi, même pas 2 ans, 3 ans, tey mu ñëw bëre am lii. Yàlla na fi yem, bu amatee combat Yàlla may ko ndam.
Yàlla ko may ko, mais Guédiawaye.